Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di sant Yàlla bu baax ci bi mu defalee tawfeex mu fekkewaat jotaay bi, di ñaan Yàlla mu nangul na ko te defal na ci lu kaw njortu. Bu ko defee nag, dañuy waxaat tuuti rek lu aju ci wéradi gi, wéradi nga xam ne moo fi ñëw, insha Allahu taala. Muy wéradi koo xam ni Yàlla nu ko nattoo, di loo xam ne moom dafa jaaxal ñëpp te gagloo ñëpp itam, ndax mbindeef su tuuti soo xam ni kenn mën ko teg bët sax moom, te àdduna sépp mu jaaxal leen, ñu lottu fi kanam. Waaw, mboolem àdduna seeg fiñ tolloon ci man-man ak kàttan ak niñ nawe woon seen bopp ci xeeti faj yooyu yëpp, mu gagloo leen, ndax ne amuñu mel ni pexe fi ne. Waaw, loolu nag mbirum suñ borom la moom mu rëy rëy, moo xam ni kuy seetlu day gis ne yarub suñ borom la boo xam ne ko yar bindeef yi. Suñ borom juñu na ci Alxuraan ne nit ñi adduna dana leen jay, adduna dund adduna dana leen jay, ak jekku guñ jekku adduna dana leen jay, waaye nag saa ñu demee ba màmm rek, léeg-léeg suñu borom loo si leen, ni mu ko waxee ne: innama mathalul xayaati dunya kama in anzalnaahu min alsamaai faxtalata bihi nabatu lardi mimma yaakulu nnaasu wal anaamu xatta ida axadat lardu zuxrufaha wa zayyanat wa zanna ahluha annahum qadiruna alayha ateeha amruna laylan aw nahaaran. Maanaam ne ba jekku ba suuf si ñu defar ko defarin woo xam ne jàpp ne tey moom lii moom dara mënatu ci dara moom. Nee na suñu borom nee na ci lay dikk ak mbiram laylan aw nahaaran. Waaw, fa jaalnaha xasidan ka an lam taxna bi lamsi kadalika nufassilu laayaati li qawmin yatafakkaruna. Waaw, aaya bu leer ci ne suuf si moom waxtu ne nit ñi dañ ko jéem a dundal, fàtte Yàlla boole ci. Loolu moo ci gën a roy, moo ci gën a doy waar nag, fàtte Yàlla ak i ndigalam ak ay bëgg-bëggam, topp seeni bànneex. Ñi ci tane ku si néew sax ci ñi gëm moom mooy ñu bari ci ñoom it dañuy taawil yu bare bari jëmale ko ci seeni bànneex ñoom it. Loolu moom fa leen toll nii. Moo tax nag mbir mi moom mbirum suñu borom la moo xam ni da ko def ngir nattoo ko jaam ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci xadis bi Ibnu Maaja net li wax ne am na juróom yoo xam ni des na leen ko nattoo, te maa ngi muslu ci Yàlla, Yàlla bu ngeen ko fekke. Loolu la waxoon ay saxaaba, mooy lam tadhari alfaxishatu fi qawmin xatta yuclinu biha illa fasha fihim taun. Aw ñaawteef saa yu bare ciw nit, lu ñaaw, jëf yu ñaaw ci ay mooy Yàlla, saa yu demee ba bari ba kenn dégg nga maanaam defatu ko muy lenn ngir bari waaye bu mu bari, neen loolu fu mu amee taaxuun dana ñëw, mooy mbas dana ñëw ak ay métit yoo xam ne lam takun madat fi aslafihim alladina madaw, ay xeeti métit ak ay xeeti mbas yoo xam ni seeni maam xamuñu ko woon. Loolu moom daal leer nañu moom it xadis bu boo xam ni day wane ne mboolem nattu yi ci bari, ni mu ko waxoon ci jotaay bële, doomu aadama mooy ki ko sabablu ci ay jëfam yu ñaaw. Waaw, kon loolu moom mooy li ci am. Léegi nag ginnaaw Yàlla nattu nanu ko, naka lan war a doxee? Loolu moom mooy laaj bi. Jataay bi nag man li ma gis ci li nga xam ne war na kenn ku ne ci noonu, la ci jëkk mooy kenn ku ne ci noonu war nga fexe ba mboolem yi ñuy digle te docteur yi di ko digle, Nga fexe ba tënk ci sa bopp sa kem kàttan. Loolu du maanaam jotewut ak dara ci wakkirlu ci sunu borom tabaaraka wa taala. Li docteur li digle nag maanaam bokkut ak li nguur gi digle, ñaar yi bokkuñu. Nguur gi li muy digle li ci ëpp mën na dëppoog li docteur yi digle, waaye nguur gi rek mu yokk ci yeneen i mbir yoo xam ni kenn du xam moom lu tax mu def ko. Léegi waaye nag docteur yi moom yi ñuy wax nga xam ne dañuy wax ne lii moo ci musle, yooyu moom war na jullit bu ne mu tënku ca kem kàttanam. Waaw, loolu am nay delluwaay ci mas na ko dégg masalan ci li sunu wax ne wa ida jaahum amru min al amni aw al xawfi adaau bihi walaw radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la alimahu alladina yastanbitunahu minhum. Donte aaya bi waxul loolu, waaye mas na ko ci déggee, am na ci wajh min wujuhi te nga maxaani aaya bi mas na ko ci déggee. Mooy mbir mu ne ña ko xam, docteur yi ginnaaw ñoo xam mbiri jàngoro, suñ nee nangam ak nangam ku ko def day mën nga cee mucc, yooyu def ko moom day war jullit bu ne, ndax ñàkk ko def day nuru day nga am maanaam rey sa bopp te tey ko. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, loolu suñu borom moo nu ko digal. Waaw, bu leen fekk loo xam ni maanaam bu leen xaru, wala taqtulu anfusakum, moom suñu borom moo nu ko digal. Bu ko dee moo tax lépp loo xam ni maanaam day tax jàngoro jee tasaaroo, loolu moom kenn ku ne war na koo moytu. Waaw, léegi nag yi nga ne moom lañ ciy digle te docteur yi digle ko mooy lu mel ne raxas ay loxo, raxas sa loxo ci saabu te fexe ba set. Loolu moom lislaam a ko jëkkoon a digle. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne xadis boo xam ne muttafaq alayhi, wax na ne nit ki bu yewwoo fal ida stayqaza ahadukum min nawmihi fal yaghsil yadayhi qabla an yudxilahuma fi l inaai thalathan. Boo yewwoo rek bala ngaa def dara, bala ngaa jàpp, na nga raxas say loxo ñetti yoon, doo ko dugal nag ci ndab li ngay jàppee. Sa loxo bul ko jëfandikoo te raxasoo ko, loolu moom na nga ko raxas ñetti yoon dooga ko tàmbalee jëfandikoo ndox mi. Moom yonente bi dégaloon nanu ko. Bu ko defee itam nuyoo bi itam wax nañ ne mën na cee jaaree. Jëmmi joxante loxo nag saafuwante, loolu moom lu ñu sopp la ci lislaam, lu ñu sopp la ci lislaam, loo xam ni sëñ bi wax na ko ci teggi ni nuyoo la bokk. Loolu nag moom li feeg ñi ngi wóolu ne mën na cee bañ a juddoo rek moom dara nekku ci, waaye suñ demee ba am sikk sàkk ndax kii am na ko amu ko, waa moom li gën mooy bañ ko jox loxo, te loolu du yàq dara ci nuyoo bi, ndax asalaamaaleykum koo ko wax rek nuyu nga ko. Waaw, te loolu mooy nuyoo dëgg-dëgg, nuyoo mooy cosaanu nuyoo. Nekk noonu itam lu mel ne nit ki bu fekkee dafa soj ay tisleeg yooyu yëpp am na lu ci lislaam jàngale. Bu fekkee da nga tisooli, loolu da nga war a maanaam booy bëlbëli masalan ngelaw li génne sa gémmiñ, da nga war a ub sa gémmiñ. Loolu xam nga moom ci lislaam yonte bee ko digle alayhi salaatu wasalaam. Bu dee tisooli yooyu yëpp nga ub sa gémmiñ bañ a lay génn bañ laa weesu, loolu yonte bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digle. Waaw, yooyu yëpp loolu nag ay teggin la ak yu ñu sopp yoo xam ne ci lislaam yoo xam ne bari nay ay tegtal. Waaw, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na kenn koo xam ne dafa mas a am li ñuy wax jusaam. Jusaam nag am na ñu koy firee ngaana, waaye lu mën a xew wéradi la woon koo xam ni ku ko mas a am dadaa wàlle. Moo tax kenn ci ki ko mas a am mas naa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi ne ko bàyyax naa ko, maanaam nañ ko xamal ne ko man jaayante na ma ak moom, waaye jot a joxanteeg loxo yonente bi, dana ko mën naa dellu te xam ne jaayante nañ ak moom. Te yonente bi xam nga amul lenn lu muy tiit moom ci sabab yi. Moo wax it moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne firra min al majzumi kama tafirru min al asad, ci Sahihu Bukhari, wax ne na nga daw ku amee ngaana. Ngaana nag lañ ko tekkee, mën na bañ a nekk ngaana. Man wóoluwuma ne jusaam loolu lay tekki, ndax ngaana bu dee jamono yi moom du wàlle, daa mel ne wala boog daal lu mën a xew daal wérad la goo xam ne moom dara wàlle moom ci ay jokkalante, dara tax mu wàlle. Te yonente bi da wax ne booba nañ ko daw, nañ ko daw ni ngay dawee gaynde. Kon loolu gis naa ne yooyu mooy li war kenn ku ne ci noonu mu xam ko. Ñaareel ba itam, képp koo xam ne Yàlla nattoo na ko mu xam ne nattoo suñu borom la tabaraka wa taala, Bu ko defee moom teem ni ma ko waxoon keroog di mu bañ ko wàll kenn, bu mu dem ci benn bërëb boo xam ne ay nit dañ fee daje, maanaam bu fa demee sax te tey ko fi ne moom loolu mën naa xaraam ci moom, mën naa nekk bàkkaar bu rëy ci moom, ndax mën na ko fa wàll kenn. Waaw, moom li mu war a def rek mooy dem ci ñi nga xam ne ñu faj, ñu téye ko fa ñuy téye ña ñuy faj. Waaw, te xam ne itam Yàlla suñ borom moo nu wax ci xadis si Abu Dawud nettali ak Tirmisi, Yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne suñ borom jàngoro jum wàcc rek wàccal na ko lu koy faj, moo xam xam nañ ko wala xamuñu ko. Jàngoro ji nag moo tax am moo am na lu koy faj moom, loolu dañ ca àggagut, waaye am na yaakaar ne Yàlla mën noo defal tawfeex balaa yàgg ñoo xam li koy faj. Ñi ngi jéem ak essai yu bare bare, waaye mën nañoo dem ba xam la koy faj. Loolu nag kon moom jéem a faju itam nga xam ne jëmmi garab yi wéraluñ itam, Yàlla mooy wéral. Loolu sabab la yoo xam ne Yàlla ko digle, waaye nag doo ci sukkandiku itam comme ni nga xam ne danañ ko wax lu bare bare. Ba ci am na xadis boo xam ne yaakaar naa ci ay gileem la rot, mooy li mu wax ne laa turidu al mumrida ala al musih, maanaam gileem gu ràmm bu leen ko boole yi nga xam dañoo wér, ndax dama ko wàll. Am na ñu koy wax ni itam ne ci ñu koy wax ne ci nit la itam, waaye lu mën a xew kon wàllante moom yonente bi daana ko aaye. Loolu bari na ay xadis. Yonente bi am na qaida boo xam ne qaida usul la, mooy laa darara wala dirara. Loolu mu ngi ci Muwatta imam Malik. Yonente bi wax ne maanaam nit ki wërta def lu koy lor, waaye wërta def luy lor neen itam. Kon yooyu yëpp gis nañ itam Sayyiduna Umar ibn al-Khattab daa wax ne laaj rek ku ko jëfandikoo wala xeeti xeet yi nga xam ne xeet gu naqari la, na nga toog sa kër bañ a julli si julli farata, julli farata yi. Fi ne nag ci réew mi daa mel ne julli moom lu ci bari aaye nañ ko. Am na ci loo xam nag moom man dama gis ne moom àggu ca, lu mel ne jëmmi ay nodd ak yooyu moom dama gisut, moom gisuma dara lu ko war a sabab, ndax noddu defuñu ko ngir woo nit ñi ci julli, dañ ko def ngir nit ñi xam waxtu wi. Kon loolu luy tax ñu war ko ay amut. Ak nit ñi toroxale imaam yeeg jàpp imaam fekk ko ci biir kii nga jàpp ko yóbbu police te jàkka yooyu da ci am yoo xam ne ay mbir la yoo xam ne moom gis naa ne njuumte lu rëy rëy da ci am ci ñi koy doxal. Moo tax may teqale diggante ñi nga xam ne ñooy kër docteur, nga xam ne ñoom dañoo joxe si ay yoo xam ne dañ ko war a topp, ak li nga xam ne moom ñi jiite réew mi moom la ñuy doxale. Mi ko kon loolu lu bare bari la. Ba tey am na meneen mbir itam, mooy jamono ji itam gis ñoo xam ne ñu yokk li ñu war a jaay, masalan lu ñu jaayee 10 ñu jaayee ko di nga am 15, loolu it lu xaraam la moom. Loolu moom lu xaraam la loo xam ni mboolem ab jullit bu ne da ko war a moytu. Li ngay jaay lam doonoon rek nga la nga ko doon jaayee rek da nga ko war a wéyal ba keroog ñu koy yokk ci yow nag, ba ngay yokk la ngay jaayee. Ndax yërmande maanaam xeeti bénéfice moom dañoo xam ne amutub tolluwaay, waaye nag yërmande jullit bu ne da ko war di doxee. Kii jënd nga teg ko nga teg sa bopp place kay jënd, ci jàpp ne yow tey boo doon jënd bëggoo ko la jaay lu ëpp liñ lay jaay, ku la ko ëpp, ku la ko jaayee lu ëpp njëg gi mu war a jar dëgg-dëgg. Kon loolu it lu mat a bàyyi xel yu mel noonu daal gis naa ne mat naa bàyyi xel. Ñaareel ba itam ki nga xam ne Yàlla nattu na ko la ci jiitu kon mooy mu xam ne lii Yàlla ko teg, ndax lépp lu xew Yàlla ko dogal. Qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlana wa ala llahi falyatawakkalil muminuna ma asaaba min musibatin fi l ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Suñu borom lépp lu xew sàkkoon na ko bu yàgg te bindoon na ko te wax na ne te moo ko dogal. Kon jaam bi lépp lu ko dalit bu xamee ka ko wàll sax bu mu ko jàppee, na jàpp ne mbir mu suñu borom dogal la moo xam ne mënu ko woon a weesu te faw mu am, mënta woon a jaas ni ko dafi waxe. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne suñu borom bind na mbooleem li war a xew, dogal yépp da koo jël, da ko bindoon njëkk ñuy bind asamaan ak suuf si lu ëpp 50,000 at njëkk loolu. Loolu mi ngi ci Sahihu Muslim. Loolu nag tekkiwut ne yow amuk tànn, loolu ba tey jotewuñ dara moom. Maanaam Yàlla xam na ne lii buñ ci àggee nii lay demee, xam na ne buñ ci àggee nit ñi dinañ àgg fii ci mbon te bu lii ca war.
Buñ tuubut ma teg leen ko, te tuubuñu mu teg leen ko. Maanaam loolu Yàlla da ko xamoon bu yàgg, jotuwut ak nag ne moom da koo def ci kaw rek, dara sababu ko ci ñun sunu doy waar rek, sunu doxin. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Mooy jullit moom daa gëm ni lépp lu xew Yàllaa ko xewal, waaye am na yenn te mbir yoo xam ni moom am na teg tànn, Yàlla da ko ca joxuk tànn. Léegi nag lam lu mu tànn rek Yàlla fekk ko ca, Yàlla fekk ko ca. Fi ne mbir mii bi mu waaj a xew, bari na nit ñoo xam ne Yàlla defal na leen, wan na leen ko ci ay gént ki yëf, mbir yu xew, waaye booba lam aaje ci tuub loola loolu mënutoon a sotti. Te ñoom buñ ko doon wax sax dañ jàpp ne dañu maanaam dañuy woote ay mbir ak yëf, ndax tuub gi yëmut ci nun nii rek ak waa daara jeeg nun donga yi, déet. Tuub gi moom ci war a tàmbale ci bopp réew ma, ñi jiite réew mi ñooñee fi ne ñoom ci ñoom la tuub gi war a tàmbale. Waaw, ak borom alal yeeg ñi nekk ci télé yeeg ñoom ñëpp buñ maase woon tuubandoo moom amul sikk ne Yàlla doon ci musal moom. Waaye loolu am na ci loo xam ne ñoom boo leen ko ay reetaan lañ ko jàppe. Moo tax nag kon mbir mu ne am na sabab, waaye sabab itam du tegee ni maanaam suñu borom da ko forcé noonu rek def ko. Lépp ni ñuy wax xadaawu, xadaawu mooy ilmullahi al azali, mooy suñu borom xamoon na ne nii lay tëddee, mais lee ciy topp lépp mooy dogal yi. Loolu nag suñu borom, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne dogal yooyu suñu borom bindoon na ko njëkk muy bind asamaan ak suuf si. Moo tax kii mu dal mu xam ne lii dogalub suñu borom la tabaraka wa taala. Lan yusibana illa ma kataba allahu lana. Li Yàlla bind ci yow, bind ci yow, mënoo ci dara, faw mu dal la. Waaw, bu ne ci lii ngay faatu, kenn mën la cee tee faatu. Bu ne doo ci faatu itam, kenn mën la tax ba mu dal la, ak lu mu la jege-jege. Ndax mbir mi ni ma ko wax woon keroog, dëgg na dëgg la dana di rey, waaye nag rey bi mel ne gaawut, wàll gi moo gën a gaaw, wàll gi moom moo gaaw lool. Ñaareel ba itam am na ñoo xam dana leen dal duñ dem sax hôpital te dañuy wér. Waaw, ñi nga xam ne amoon nañuy wéradi ak xeeti màggadi, ñooñu la gën a yab mel na ne. Waaw, jafe-jafe bi nag mooy ñàkk gi mu ñàkk lu koy faj, nga xam ne amaguñ ko moom ba léegi si. Te moom bu duggee ci yaramu nit ki mel day dem ci ria bi, li ñuy wax ria tey poumon yi. Bu demee foofee nag moom fa lay sakk daanaka xeeti nooyukaay yi. Moo tax njëlbeen gi nga gis nit ki di tisoo, di sëqat yu deme noonu. Waaw, bu ko defee nag foofa fa lay daanaka dafa am usine la ko def ci jur fa lu bare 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 rek. Bu ko defee nag moom mooy tax ñi muy dal gis nga noyyu moo leen di të. Léegi nag li ñu leen di defal ngir ñu mën a noyyu, loolu daa matiwul ñëpp. Fi ne bu dalee ñu bari, daanaka réewu tubaab yi am na ci ñoo xam ne daanaka benn machine ay mbooloo koy seq. Dañuy seet ka gën a aajowo rek, ka gën a sonn rek ñu defal ko ko, ba kee nar a kii ñu defalaat ko ko. Moo tax nga gis faatu gi bari. Loolu nag kon daal kim dal moom ak ku mën a doon rek na wakkirlu ci Yàlla te xam ne Yàlla moo ko ko teg. Xam itam ne suñ borom mi ko tegit moom moo ko gën a yërëm ci ndeyam. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci xadis bi, amul benn sikk ci ak wéram. Dafa gis jigéen juy daw di wër doomam ca gannaaw xaswatu Uhud, yaakaar naa la. Ba mu ko gisee nag jël ko taf ci dënnam, moo leen ndax jigéen ji dana jël doomam ji di ko sànni cib taal? Ñu ne ko déedéet. Mooy leen lallahu arhamu bi haadihi min al mar'ati bi waladiha, aw kama qaal. Am na beneen riwaaya boo xam ne dafa wax ne lallahu arhamu bi ibadihi min haadihi bi waladiha. Jigéen ji ni mu yërëme ndeyam, ni Yàlla yërëme jaam ñee ko raw. Waaw, loolu nag ab maanaam ñaareel ba itam ki nga xam ne wéradi na itam mbooleem loo xam ne tële woon tële na ko, lu mu daa def ci lu baax bu demee bu mënatu ko lépp dañ ko koy bindal ci tuyaaba. Mi nga moo tax moom muñ rek ko war, bañ a yokkat, bañ a saalit, tey jàng alquran ak xeet tudd Yàlla yi mu daa def ci lu baax lépp lu mu ca man mu di ko def nam ko daa defee rek, te bañ a jaaxle, bañ a bari ay jàmbat ak yu demee noonu. Loolu lépp ci teggin la yoo xam ne borom xam ne dañ koy wax ci képp ku wéradi. Loolu moom ajuwut ci wéradi gi, moom wéradi yëpp la. Waaw, te nga dëgëral sa yaakaar itam ci Yàlla, te xam suñu borom moom wax na ne maanaam suñu borom wax na ne yow jaam bi loo yaakaar rek ci moom ci loolu la lay fekk. Waaw, dëgëral sa yaakaar ci moom te Bañ a def sa xel ci ne man nga, maanaam waxtu ne nga jàpp ne itam yaa ngi ci yoonu alaxira, maanaam waajal dee, loolu lu ci baax la. Bu ko dee loolu dana tax masalan mboolem loo am loo nit ko joteel ci ay tooñaange yooyu yëpp nga jëm ko lijjanti, baalu àq ñëpp, def dénkaane, da nga ami bor nga lijjanti fay ko, boo ko mënta fay nga dénkaane ko, bind ko, loolu lépp moom wéradi xéwal la ci yooyu yëpp nga mën a am espace def ko, ndax nit ñi li fekk ñi ngi dund di am jàmm yooyu duñ ko bàyyi xel sax moom. Ngoog bu ko dee faju itam sa kem kattan. Loolu kon mooy li nga xam ne képp ku ne, kenn ku ne ci ñi muy dal wala beneen wéradi dal leen itam, loolu mooy teggini ci borom xam-xam yi jàngale. Bu dee nun ñëpp nag, jullit ñëpp moom li nu war ci li ma jàpp mooy dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Ndax sunu borom wax na ci alquran ne boo gisee mu ñuy teg yenn yi daa bëgg nu dellu si ci moom. Waaw, zahara alfasadu fi lbarri walbahri bima kasabat aydi nnas liyudiqahum ba'da alladi amilu laallahum yarjiuna, ngir ñu dellu si. Ak li mu wax ne wa laqad arsalna ila umamin min qablika fa axadnahum bilba'saai waddarraai laallahum yatadarrauna falawla is jaahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum shaytaanu ma kaanu ya'maluuna falamma nasu ma dukkiru bihi fatahna alayhim abwaaba kulli shay hatta ida farixu bima utu axadnahum baghtatan fa ida hum mublisuuna fa qutia daabiru alqawmi alladina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Wax na ne am nay xeet ca ñañ jiitu woon ñoo xam ni Yàlla da leen a nattu, teg leen ay nattu yu metti ngir bëgg ñu delluwaat ci Yàlla, toroxlu delluwaat ci Yàlla. Waaye nee na loola taxul ñu dellu ci Yàlla, dañoo tépperle rek di def gën a weddi Yàlla, gën a mën a moy Yàlla, comme li nga xam ne xaw nañ ko tàmbale gis ci jamono yi, ñoo xam daanaka daa mel dañuy mel ne lu weddi Yàlla, waaw, wax waxin yoo xam ne day du waxin ngëm Yàlla, mel luy woyofal maanaam mbirum suñu boroom ak jàpp ne loolu mënu ko fee jëlee. Waaye loolu suñu borom dafa xam ne loolu mbirum seytaane la, wa zayyana lahum seytaanu maa kaanu ya'maluun. Loolu seytaane moo ko rafetal ci seen xel rek, xamal leen ne lii du mbirum Yàlla, mbirum docteur la ak yu defe noonu, fekk Yàlla lépp moo nekk ci ginnaaw. Waaw, suñu borom nag nee na loolu bañ leen ko fàttalee ñu lànk, dañ leen a ubbilaat buntu xéewal yi, xéewal yi gën a bari ci ñoom. Nee na ba xéewal yi bare ñu jekk-jekk rek suñu borom nag dikk ak mbugalam, jëlee leen fi ñoom ñëpp, yóbbu leen nag ci mbugal mu gën a metti, te yal na Yàlla musal ci loolu. Moo tax yu mel nii bu ñëwee maanaam téppar li baaxul, li baax mooy dellu ci Yàlla te tawat ko sunu bopp, jéggulu ko, ñaan ko mu yërëm te yërëm jaam yi. Loolu nag bu ko ñëpp maasee woon def lay baax. Fi ne mel ne yéen ñi, yéen nga xam ne fan yëpp yéen a ngi jàng alxuraan ak kii nii ak daara yëpp daanaka, waaye bu doon yéen ñëpp moom, bu doon yéen kese, Yàlla du wàcc yu mel nii. Waaye ñi nga xam ne ñoo ko gën a aajowoo dellu ci Yàlla, ñooñu nag moom fi ne ñoom loolu du nekkul ci seen xalaat sax moom. Moom moytu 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 li docteur yi wax ak bañ a gisee kenn nangam nangam, yooyu mooy doon seen xalaat yi jëkk. Mi ngoog. Kon mbir mi daal ñun ñëpp noonu rek lañ ko war a jàppe. Sëñ Tuubaa itam tegu nañ ci yoon, wax na ne saa yu wéradi di ñëwee wala lor wala ñàkk, na nga dellu ci Yàlla mi nga xam ne moo la ko teg. Ni nga ci delloo mooy nga muñ ko muñ gu rafet rafet, te itam suturaal sa bopp, bañ a saalit genn saalit ci biir diggante bi la suñ borom teg natt yooyu. Te ngay sant Yàlla itam te xam ne nattu yi suñ borom ñi mu koy teg mooy ñi mu bëgg. Waaw, ndax nattu moom mboolem ñi mu sopp ñëpp ci la leen jaarale yoon woowu. Gis nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ëppi nattu. Ñuy wax ulul azmi, ulul azmi ci yonente yi boo seetloo ñooy ñi ëpp nattu ci yonente yi. Waaw, moo tax Sëñ Tuubaa ne al ibtilaawu maslaku salaama wa mudhibul uyubi wal malaama. Nattu moom bu ñëwee na nga xam ne nañ ci sant Yàlla te xam ne loolu mooy yoonu gaa yu baax ya, góorgóorlu. Loolu nag mooy ci ñi gëm Yàlla moom moo tax ñuy wax.
Sëñ Tuubaa dara wax ne am na ci gaa yu baax yi ñoo xam ni buñ toogee diir bu yàgg lu mat 40 fan te Yàlla tegu leen benn nattu, nee na dañuy tiit ci seen bopp. Loolu wax na ko ci Masalikul Jinaan: inna alladina salafu kaanu abad mustawxishina inna anhum nakad kaanu ida xaraja aamun anhum wa lam yusabu fihi fi ma lahum min maalihim aw najlihim aw nafsihim saa'ahum jiddan li xusni zannihim bi rabbihim in ibtalaahum binnakad ulaika alqawmu humu ahlu rashad. Fa laysa yaxlu muminun bila nizam fi kulli 40 yawman an yuraa bi rawatin shadidatin aw an yusaab bi nakbatin lahu tukathiru sawab. Jullit dëgg-dëgg du am 40 fan te amulub nattu ci jëmmam wala ci lenn lu ko naqari ci mbirum boppam. Loolu mënta am, faw Yàlla teg lay nattu jaare ko ñi nit ñi, léeg-léeg nit ñi la koy jaarale, mooy ja'alnaa ba'dakum li ba'din fitna atasbiruuna, te xool ba xam da nga muñam déet. Bu ko defee itam keroog wax naa yu bare bari yoo xam ni sëñ bi wax na ko ci ni ñuy delloo ci Yàlla. Ci Masaalikul Jinaan wax na ci yoo xam ni ëmb na lépp, te dafa wax ne mooy tuub dellu ci Yàlla, tuub tawba, at tawbatu bi tawbatin minhu nasuuhin. Waaw, maanaam tuub buntu la ci dellu Yàlla, dellu ci Yàlla. Tuub nag la ci jiitu mooy rëccu ak ñaan njéggalu suñu borom tabaraka wa taala, te suñu borom nga xam ne borom buur bu bari yërmande la. Nekk noonu salaatu ala nabi, sëñ bi wax na ko ci. Wax na itam tahajjudul layli, mooy julli guddi, dundal guddi gi te Yàlla tax, dundal guddi gi, ak itam liggéeyal waaju baax, liggéeyal waaju baax, nitu Yàlla nga am loo ko defal ab ma xidma boo xam ne Yàlla rek a tax. Loolu dafa wax ne ci li sabab mucc, li sabab suñu borom gërëm la, ci la bokk. Ak itam jataay ak ñoom, jataay ak ñoom. Defe ne boo seetloo jataay yi moom dañ ko bëgg ay def, waaw, te jataayu gaa yu baax yi, loolu ci li sabab wuññi njàqare ci la bokk. Wakka mooy li mu wax ne wakka tahajjudi layaali bil xushu wa xidmatin li kulli saalihin mutia wa ka mujalasatihim lil baari subhanahu wa kasrat istigfaari. Ne ko noonu istigfaar gu bari, rawatina nag sayyidul istigfaar, nga xam ne yonente bi moo ko wax ni moo wax ne mooy sangub xeet yi ñuy jéggaloo Yàlla, sayyidul istigfaar. Sayyidul istigfaar lu am solo la, ñëw na ci xasida yu bare bare bare. Waaw, mi ngoog. Nekk noonu itam lu mel ne salaatu tasbih, sëñ bi wax na ko foofu itam, ak ñaan itam, ñaan ko kullu rek. Maanaam gis naa sax li ëpp solo mooy ñaan goo xam ne ki waajalu ko, mën na ko wax sax ci wolof: suñu borom yow yaay buur bi, ah lépp yaa nu ko teg te nangu nañ ko, te noo ngi xam ne lépp itam ci nun rek la, yow rek yaa am kàttan na nga wax ak moom. Loolu it lu am solo, loolu mooy munaaja. Loolu sax nit ki bu dara xewut da ko war def, ndax day dundal ubudiya, day dundal xol, moo gaaw ci yokku ngëm. Mi ngoog. Nekk noonu itam yu mel ni sëñ bi wax na ne ci lañuy xàmmee ñi am ngëm. Muñ kat dëgg-dëgg fii lañ ko xamee ci jamono méttee, ndax fii moom mbir mi daa tàmbali waaye kenn xamul kañ la yem. Lu ne xaj na ci, maanaam mën naa dem ba weesu mbir yu wéradi, waaye mën naa doon mbirum maanaam économique mën na cee dugg. Moo tax loolu nag muñ kat, muñ moom fu mel nii rek lañ ko sàkkoo. Fa laysa yasbiru ala al balaayi illa alladi amana bil jazaayi, loolu Sëñ Tuubaa ki gëm Yàlla, gëm ne ëllëg ñëw na, kooku rek mooy muñ bu jafe-jafe amee. Nekk noonu itam sëñ bi wax na ne ronkoñ goo xam ne da nga ko tuur ngir Yàlla, loolu it ba tey bokk na ci li ma wax, bokk na ci li nga xam ne itam maanaam moom dara rawu ko, dara ëpp ko solo itam. Waaw, ñu ngi wax ne ñaari ronkoñ a ngi wala ñaari toq a ngi la wax yoo xam ni dara ëpp ko solo ci lislaam, ak ñaari góox yoo xam ni moom it dara ëpp ko solo ci lislaam. Toq gu njëkk yi mooy ronkoñ goo xam ni da nga ko tuur ci biir lëndëm lëndëmi guddi yi, ci boo sujootee yow kese sa borom kenn fekku ko, nga toroxlu fi kanamam ba sa ronkoñ tuuru. Loolu moom dara dara kawu ko. La ca des nag mooy sa deret tuuru ci yoonu Yàlla. Waaw, Rong maanaam toq deret goo xam ne dafa tuuroo ci yow ci yoonu Yàlla, loolu it dara féetewu kaw. Te maanaam ci kaw nga nekk di yëkkati baatu suñu borom, Yàlla rek a tax. Ne ko noonu itam nee na ñaari guux a ngi, mooy guuxub mer, nee na ci lewet lewet lewetlu ci lañ koy maanaam moom lañ koy delloo. Maanaam mer bu ñëwee loolu lewet rek moo koy lijjanti, ak nëbbu mer ma ngir sàkku tuyaaba. Ne ko noonu musiba nag bu waxee ne bu ñëwee moom nee na benn guux rek moo koy jàllale, bu doon ak fot benn guux a koy jàllale, te mooy muñ. Waaw, fasbir bis wasaani juraatul musibati turad bi sabri fasbir ya axi taxwi rachad. Ngok mi nga kon loolu lu ci mën a benn itam beneen mbir am na itam ñu keroog waxoon naa ko, mooy yu mel ni itam natt lay doon yoo xam ne mën naa metti, waaye xéewal laa nekk ci biiram. Ndax Yàlla bu la nattoo nga muñ, Sëñ Tuubaa dafa xam ne yu bari da cee ne. Wa fiihi aydan ittiraarun wa rujuu li rabbina jalla bi kurhin lil muti. Dafa wax ne loru fi kanam suñu borom da cee ne, waaye nit ki dem ba amoo benn pexe, mu wóor la fi ne yow benn pexe amoo ko, te foofu fi lañ toll moom. Maanaam fi ne ñun Yàlla defal na tawfeex ba léegi, noo ngi ñaan Yàlla mu gën noo defal tawfeex, waaye ñim dal seeni mbokk nga xam ne amoo garab moom fi ne moom amul lenn loo xam ne mën a laa fañ fi ne. Loolu loru dëgg dëgg mooy loolu, ittiraar wa rujuu li rabbina, foofu moom Yàlla kese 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 moo fi sës, amul leneen. Maanaam tubaab yi ñu gën a yiñ daa yaakaar ci yu mel noonu te ñoom tane woon ñu ci lenn, fi ne tey gis nga ñoo gën a taxaw, ñoo gën a jaaxle, ñoom sax dañu àgg ci jooy ndax ñoom amuñu pexe moom. Nga xam ne ñoo xam ne seen pexe yépp def nañ koy, amuñu benn pexe. Waaw, nga xam ne moom li ñuy def mooy malade yooyu ñuy dajale daal yiñ leen di defal ngir ñu noyyu oxygène boobu la ñuy fexe ba moom, te loolu mënuñ ca am lu doy ci machine yi koy def. Ku nar a dee, ku nar a faatu rek ñu defal la, bu keneen naree faatu ñu dindi defal ke awante machine yi. Moo tax foofu moom fi ne nii maa ittiraar, loolu nag suñu borom Sëñ Tuubaa wax ne xéewal la, dem ba yow amoo pexe wéeru ci Yàlla. Sëñ Tuubaa neen loolu moom dara da ko gënta nekk xéewal, te daa nekk ci xeeti nattu yi nga xam ne moom la suñu borom di tege. Ndax dafa wax ne fa xayru axwaalin li muminin abad xaalatu dullin wa ittirarin li samad. Dafa wax ne xaal bi gën ci ab jullit mooy nga yëg maanaam toroxtaange ak ñàkk pexe fi kanam sa borom tabaraka wa taala. Wax ñu na ngay toroxlul nit ñi, toroxlul sa borom, maanaam yëg ne yow fi ne Yàlla kese kese ci nga wér sa lépp, ndax amatoo benn pexe. Suñu borom ñooñu foofu boo fa tollee fi ne loo ko ñaan mu may la ko. Amma yujibul muttarra ida daahu. Moo tax nit Yàlla yi dañuy wax ne ismullahi al azam bi gën a kawe mooy ittiraar. Ittiraar mooy dem ba loru, nga xam ne moom amoo pexe, yaakaaroo ko fenn lu may ci Yàlla subhanahu wa taala. Foofu moom loo ñaan tur woo njëkk a jot rek boo ne ko boo ko ci woowee muy la. Gis nga ñooñu it la Yàlla jox innama sadaqatu lil fuqaraa yi ci maana ishaari mi, innama sadaqatu lil fuqaraa yi, ñi ñàkk dëgg-dëgg. Moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne taazzazu bi dulli, loolu la wax nu ko wax sirran wa alan wal tajaalul faqra ginaakumu abad. Yaakaar naa moo joo jaawalul bayti noonu Sëñ Tuubaa wax na lu mel noonu, mooy ñàkk na nekk seen koom mi gën a rëy fi kanam sunu borom nag tabaraka wa taala. Waaw, sëñ bi daa leeral lan mooy xaal boobu, xaalu ñàkk boobu fi kanam sunu borom. Allah yara xawlan alayhi yactamid aw sababan siwa rahim al munfarid, mooy nga àgg ci amoo benn pexe, la xawla wala quwwata illa billahi al azim, amoo benn pexe, amoo lenn loo mën a sukkandiku, amoo benn buntu, waaw, bu may sukkandiku rek ci sunu borom tabaraka wa taala. Misaal na ko sax ka misli zi dalali fil baydaay daa waxsatin wa ka gariqil maai, wax ne ki nga xam dafa nekk ci digg àll ba, réer, xamul fu mu jëm, jegewut benn dëkk, yorut genn lekk, yorut naan, ah kookee na muy wëkkiloo nga xam ne moom day bàyyee boppam Yàlla. Kookee loolu nee na boo fa àggee mi nga xam ne loolu mooy xaal bi gën ci ab jullit. Mu wax nag ne safaan bi moom moo gën a bon ci ab jullit, te mooy wa aqbaxul axwaali xaalatu nadar saxsin li izzi nafsihi aw lil bashar aw istinaadihi li gayrin qad xasal walaw li ilmin aw li xaalin aw amal. Dafa wax ne xaal bi gën a bon ci jullit mooy waxtu bi ngay gisee sa bopp, waxtu bi ngay nekk ci digg teraanga, yëg ne mën nga lépp, lootoo ci dara, ami xéewal, nga xam ne moom soxla woo Yàlla day mel ne moom Loolu moom nee na mooy xaal bi gën a bon ci ab jullit, maanaam xaal boo xam da nga àgg ci wéeru ci lenn lu may Yàlla, moo xam xam-xam lay doon, wala sa alal, wala sa daraja, wala sa lenn lu mën a doon rek lu may Yàlla. Loolu moom waxtu mooy na nga xam ne xaal boobu mooy bi gën a bon ci jullit ñi. Waaw, kon loolu da cee ne. Sëñ Tuubaa wax na ne bokk na ci xéewal li ci ne ci xeeti natt yu mel nii mooy wa fihi du'fu nafs wa taxqiiru wa manuha al isyaana wa takfiru. Mooy sa da ngay am doyadi ci sa jëmm, doyadi da nga yëg sa doyadi yow, maanaam doomu aadama yëpp dañuy yëg seen doyadi. Fi ne nii ñi gën a rëy rëylu fi ne ci jaam ñi fi ne tey moom wane nañ seen doyadi ak seen lott, maanaam yëg gi nga yëg nag ak doyadi fi kanam suñu borom, loolu lu am solo la. Te itam dana tax fi ne bu dee ab jullit rawatina dana tax mooy Yàlla yu bari ñu mooy ñu wàññandiku ko. Te loolu fi ne nii am na mi ngoog. Dana tax takfir mooy mboolem li nga defoon ci lu bon it nga di ko jéem a kafaara, di jéem a def lu baax ngir loola. Wa fihi iqbaalu nufuusi al axira wal ajru in radiya wal mubaadara. Nekk noonu itam sa bakkan jëm gi muy jëm ci alaxira, fàttali gi muy fàttali ko mbirum dee ak mbirum ëllëg, loolu xéewal la. Wa taatul baatini ak topp biir, mooy da nga wéet yow kese nga def say jaamu Yàlla yoo xam ni daanaka yaag sa borom rek koy xam, te loolu it mi ngi ci. Wa taatun batinatun afdalu min zahiratin ala ittifaqin lam na loolu de sëñ bi wax. Moo tax kon xéewal yu bari mi ngi ci, waaye nag muñ moom fi ne moom mooy li nga xam ne moo ci ne. Te muñ itam sëñ bi wax na ay xéewal yu bari yu ci ne. Nee na paju aajo mi ngi ci, mucc mi ngi ci, am daraja fa suñ borom mi ngi ci muñ gu rafet, not say noon it mi ngi ci muñ gu rafet, am cër bu rëy fa suñ borom noonu la ne mi ngi ci muñ gu rafet. Maanaam amul ko am ci Yàlla dara lu may ne daa jaar ci nattu. Nit Yàlla dañ koy misaal ne dañu mel ne ñu nekk ci tukki. Fi ne man damay wax ne nun ak tubaab yi bokkuñu, tubaab yi ñun ñoom bokkuñu. Li tax bokkuñu mooy ñoom dañoo toll ci wër Yàlla, nun nag dañoo dem ba gis Yàlla, maanaam dañoo dem ba xam ne am na moom. Maanaam ñoom dañoo nekk ci wër Yàlla ci biir monde matériel bii nii, te duñ ko gis ilaa yawmi diin. Ndax li tax duñ ko gis mooy dañ koy bëgg a teg bët. Mi ngi mel ne koo xam dafa def ab tableau dessiné ko, di dessiné ci ay dëkk ak ay nit ak garab yooyu, nga ñëw tableau bi yéem la, nga rafetlu ko ne kii de war naa am ku ko sàkk. Léegi nag di xool ki ko defar ci biir tableau bi nga di ko ci wër, xam kooku doo gis. Maanaam noonu la monde bi ñu ne ba ci wër suñu borom doo ko gis. Moom mi sàkk loolu xam nga génn na adduna bi, moom génn na place ak ay temps ak espace yu dema noonu. Léegi ñun nag foofu la ñu wuteeg ñoom, ñoom dañoo nekk ci biir matériel di lëm di lëñ bët di wër suñu borom. Noonu nag nu gis xam ne am nañ Yàlla ji wax ni moo nu sàkk lii lépp. Waaw, bërëb ba mu ne itam ay ñaar jullit ñi ay xel lañ am na ñoo xam ne ñoo toog fi tubaab yi ne moom ñu ngi fi xam ne Yàlla am na, waaye nag jéemu ñoo dox wuti ko. Murit nag ak ñi soobu mooy ñi nga xam dañoo ne moom faw ñu dem fa nag fa mu ne, ndax moo ne nu fa firru ilallahi, daw leen kaay leen wut ci moom. Léegi nag dox bi ñuy dox nag wuti Yàlla itam beneen mbir a ngi ci. Am na ñoo xam ni ñoo xam yoon wa moom, wax ne dem nañ fa ba delsi, waaye ñooñu dañoo néew. Bari nañu loo xam ne moom boo jógee bëgg a dem ñooy kaay ma yóbbu la, waaye ñoom benn xamuñu yoon wi, wala boog yow dañoo bëgg bu ngeen génnee tuuti li nga yor ñu faat la, rey la, jël ko ci yow, addu kalpe xuttaamu tariq. Ñun nag nu am tawfeex yi ànd ak sëriñ bi nga xam ne moom daa xam yoon wi dem ba delsi, borom yoon wi ci moom moo ko fi teg ne ko indil ma gaañe. Xam nga foofu la ñu wuteeg ñoo ñëpp. Moo tax nag moom nga xam noo nga ci maanaam loolu waaw, nit Yàlla dañuy wax ne lu gudd la, dañ ci joxe misaal mooy dañuy wax ne ñooñu ñi nga xam ne am nañ tawfeex di dox ci yoon wi, bu ñëwee ba jógee ba gis làmp yeeg jardin yeeg tool yu rafet yeeg meññeet yu neex yeeg dex yeeg dexi lem yeeg, day am ñoo xam ne dañ naan fii daal nun ginnaaw ban jógee ba léegi noo ngi dox te sonn nan, duñ weesu bërëb bi daal duñ ko weesu. Ñoom ci foofu la ñu yem. Am ñu nag ban jógee daal ba léegi coono bi ñu daj bépp buur bu baax bi ñuy dégg moon tax a jóg, nan dem ba gis ko. Ñoom duñ yem ca yoon wa foofu noonu.
Li wër kër ga, li ko wër dëkk ba, dañuy continuer. Buñ continuer nag ba ca buntu dëkk ba, dañu xam ne foofu moom ña la doon tegtal foofu la ñuy yem ak yow, bàyyi la nag. La ci des moom tawfeex ngay am rek, ñu mën laa ubbil nga dugg ci biir kër gi wala déet. Am na ñoo xam nag ne dañu lijjanti ba dugg ci biir kër ga, loolu moom tawfeex lay doon. Boo duggee nag am na ñoo xam dañuy yem ci rafetaayu kër ga ak bërëb ba ak nangam, loolu yéem leen, muur seen bët. Am ñoo xam nag duñ yem ci loolu, dañ naan borom kër gi bu baax bi lañ bëgg a giseel. Mais bu ko dee nag neen dañ leen di booleeg maanaam ñi nga xam ne ñooy bëkk néeg yi, ñu dugal leen ci wan ak duma leen duma yu métte métte, ndax ñoom ndax dañ leen ne yéen li ngeen di sàkku yéen mën leen a yem ci xéwal ak teraanga yi rek. Waaye nag nee buñ leen dóoree nag buñ doon 190 yi foofee la ñuy taxawee noonu léegi bàyyi nan bëggatu noo gis buur bi, nan yem ci xéwal yi rek. Am ñoo xam ne dañuy continuer moom ba léegi buur bi lañ bëgg a gis. Ñooñu itam maanaam ci lañ leen di ubbil nag ñu dem ci buur ba. Buñ gisee ak moom nag am ñoo xam ne duñ bëgg a yem ci loolu, dañ ne ko dañoo bëgg a wét ak yow gis sa jëmm ju rafet yi, sa taar bi. Ñooñu itam mu dumaluwaat leen. Maanaam loolu nag ci misaal la rek, ci misaal la moo xam ne walillahi almasalul ala. Waaye li ma bëgg a wax mooy nattu yi, loolu moo koy indi. Mooy ñi am cër ci Yàlla faw ñu am nattu, faw Yàlla nattu leen ci seen jëmm ak ci seen diggante nit ñi. Boo gisee nit Yàlla yi daanaka ñoom am na ci ñoo xam ne seen diir dund dañ leen di weddi, di leen wax wax ju ñaaw. Am na ñoo xam ne ba niñ fi bu ñu fi jógee itam day loolu day continuer. Waaw, am na ñoo xam ne seen jëmm moom diirub dañuy xool ku mel ne sëñ mag bi nga xam ne moom diirub mu fi ne mësta wér peleg moom. Waaw, ci nattu yi mu yor, te moom nattu yi ko Yàlla teg moom ñëpp mën ne mes na ko teg, mësees na koo teg mbindeef moom lu mat 33 at nga nekk ko ci sa biiri noonu, lu bon lu ne ñu di ko def ak yow. Waaw, kon loolu moom lu ci mat a xam la. Moo tax cër itam ci suñu borom suñ bi ne taqaddumun ala al waral imama sanaau rabbina ma al karama minha mahabbatul ilahi wa thawab bila nihayatin li kulli zi ihtisab. Yu bare bari yoo xam ne sëñ bi wax na ko, xam naa lépp du ci xaj, waaye moom sëñ moom baywul dara moom. Kon yaakaar naa mën nañoo taxaw foofu insha allahu taala. Ginnaaw nag noonu rek moo fi ne, ginnaaw moom gaa yi daa ñëw, ñu bari ñëwatuñ. Lii des na ci jàng sax mbirum adduna. Adduna nii rek la, mbooloo mi lu mu bari bari da ngay mujj doo gis kenn. Sëñ sama baay bu baax ba, sëñ Maas, bokk na ci li ma dégg ci li ma mujj dégg ci moom, daa wax ne boobu daa wax ne am na ku mu wax ne moo ko wax de, moo xamatul ku mu, waaye dafa wax ne adduna na ngay di wétali ko Yàlla, ndax nee na koo wétali ko ku may Yàlla bés dina ñëw doo xam ci moom dara, wala doo moom doo xam ci yow dara. Waaw, moo tax wétali ko Yàlla rek moo am solo. Suñ jotaay bi gis nga daana bari nit lool, waaye tey moom gisuñu kenn. Loolu nag mooy adduna, man de ci jàngi adduna nii rek la ànd, maanaam bu la ànd yeeg ndajeeg yooyu bu mu la jaral nga fàtte Yàlla. Yàlla mi nga xam ne waxtu ne mi nga ànd ak yow, wa huwa maakum aynama kuntum, noonu la wax. Maanaam suñu borom aqrabu ilayhi min hablil warid, maanaam mi ngi nekk ak yow waxtu bu ne, waaw, te moom du taqali ko yow mukk, te ndimbal yi nga am lépp it moo la koy dimbale, tawfeex yi nga am yépp it moo la koy defal. Nit ñi na nga leen jàpp ngir Yàlla, jëflanteeg ñoom te Yàlla tax. Waaye nag jëmmi suñu borom moom na nga ko gën a jàpp te xam ne moom rek ngay deseel. Waaw, bu la ñëpp bàyyee moom rek ngay deseel. Noo ngi jéglu bu baax, yaakaar naa dañu yem foofu. Xam naa xamul nag yéen dana am laajam déet, ginnaaw gone rek lañ. Fekkee amul kon def ñaan, bismillah. Waaw, istixfaar, sayyidul istixfaar, sayyidul istixfaar mooy ku ko ci jàpp ci mujjug ndox Tuxfatul Awwaa ma nga ca tàmbali ba la jàpput. Mi ngoog. Waaw. Waaw, loolu lépp ci Yàlla la, maanaam sëñ bi moom mu fekkee ne moo waral li ngay def nga def ko. Allahumma maghfiratuka awsa'u li min dunubi wa rahmatuka arja. Déedéet, du boobu de.
Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abuu bi ni'matika alayya abuu laka bi ni'matika alayya wa abuu bi dambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dunuba illa anta. Ma ngi ca mujjug Tuhfatul Awwah. Moom Tuhfatul Awwah lépp istigfaar la, mooy sayyidul istigfaar. Waaw, loolu Yonent bi wax na ne mooy sayyidul istigfaar mi ngoog. Waaye nag jooy ngir Yàlla nag waxuñu jooy jooy la, waaye day dikk, day am ñoo xam ne Yàlla leen koy nattoo fi ne. Mas na jële fi pexe itam, pexe ba muñ lépp ci sa biir, nga xam ne jooy ruux moo gën a kawe jooy ronkoñ gi, maa ruux guy jooy. Loolu day am, ñoo xam ne seen ruux mooy jooy. Waaye loolu nag bu fekkee sëñ bi nga teewlu ba def ko, loolu def ko maanaam mooy maanaam def Yàlla ak sëñ bi yooyu boo doo leen teqale ci wàll gi nii, ndax Yàlla sëñ Tuubaa li tax ñu jàpp ko mooy suñu borom tabaaraka wa taala. Waaw, moo tax li nga teewlu ci moom ba mu jural la ay ronkoñ yu tuur, loolu moom ci Yàlla nga ko def subhanahu wa taala, ndax jaamu Yàlla la bu jeexoon takk ci suñu borom tabaaraka wa taala. Mi ngoog ci kanam nas na taxaw foofu. Audu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siraatal mustaqim siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin. Amin. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Ya rabbi bil Mustafa al-mukhtar min shafi'i ummatihi fil badwi wal hadari alayhi salli bi taslimin bila adadin fil ali was sahbi asimna min ad-darari xut ummata al-Mustafa amma yajur lahum siwa al-ibadati asimhum min ash-sharari wasrif li ghayrihim ash-shaytana fi amr وتكفيهم كل من يسطو من البشر وتصرف الداء عن مرضى الجميع به واصرف لهم موجبات الأمن والبشر واجعل قلوب ذوي الإسلام في أمن وتكفيهم كل من وسل دأبا بتسليم عليه بمن له انتمى والتجد للشفي والدرر والطف بعبدك الخديم واصرف لغيره ما ساءه ينصرف وهب له لطفا جميلا وهب له مراده بغير واصرف بجاه المنتقى للأمة إغاثة تكفي الأذى والغمة ليس لأمة النبي سواك يا واحدا أكثرت لجدواك لك توجهي في ذا اليوم أطلب خيرك لخير القوم وجه لأمة النبي المشفع صل عليه مغنيا عن المدفع ولتغنهم بك عن المعاصي ولتكفهم ضرر كل عاصي. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مرضا إلا شفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا يا أرحم الراحمين. الطف بنا وقبنا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وسلم على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم. Barkeb Sëñ Bamba. Alhamdulillah.